Ak décès bi, naka nga ko gisee?
Waaw, d'abord maa ngi am mbégte ñëwaat Grand Plateau. Di nuyu bu baax naataango yi ma fi fekk. Di nuyu bu baax Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi toog seen ay kër di ñu seetaan. Tey nag, comme li nga wax rek, àdduna bi ñoo décidé ni 3 mai bu nekk mooy bis biñ jagaleel ak yelleefu taskatu xibaar yi ci àdduna bi. Yàlla def nag at mi mu am nouvelle bu tiis boo xam ni moo daanu ci suba. Béchir Ben Yahmed mi nga xam ni moom moo sos Jeune Afrique moo faatu tey ci hôpital bu tudd Lariboisière ci Paris. Bi muy faatu amoon na 93 at. Béchir Ben Yahmed nag dafay nit koo xam ni nit histoire la, ku bokk ci histoire u Afrique la, ku bokk ci histoire u àdduna la. Li tax ma ne nitu histoire la mooy raar na lool nga gis ci àdduna bi kenn nit mu formé benn hebdomadaire mu am 61 at. Te moom def na ko parce que 1960 la defoon Jeune Afrique. Tey ñu ngi ci 2021, donc journal bi mu créé def na 61 at. Mais yamul foofu. Béchir Ben Yahmed dafay nit koo xam ne nii dafa bokk ci combat yi nga xam ni yépp moom la Afrique ak nit ku ñuul ak tiers monde porté. Parce que nit ñi li ñuy fàtte mooy ku jege woon Fidel Castro la, ku jege woon Ho Chi Minh la, ku jege woon Che Guevara la. Donc combat moom yemul rek ci biir Afrique. Certes xeex na ci àq ak yelleefu africain, xeex na pour démocratie am Afrique, xeex na pour liberté am Afrique, xeex na contre apartheid Afrique du Sud, ñëpp xam ko, mu def ci jéego yu bari. Waaye balaa boobu nag xeex na aussi pour tiers monde, maanaam pour Cuba, pour Indochine, pour Indonésie, parce que moom dafa gëmoon tiers monde, dafa gëmoon décolonisation. Sénégal nag dafa am histoire bu particulière ak Béchir Ben Yahmed, parce que moom moo ni ma Senghor bi mu décidé pour dem, wax na ko ko 6 at ci ginnaaw. Mu ni ko dama waxtaan ak sama jabar, sama jabar ni ma bëgguma fee toog bañ may dàq comme ni ñu nekkee di dàq Houphouët-Boigny, je préfère dem. Alors bi mu waxtaanee ak Béchir, Béchir na ko kan nga xalaat? Mu ni ko am na benn jeune bu tudd Abdou Diouf, maa ngi koy testé, xaw ma nag dina am doole bi, xaw ma. Ni ko am na keneen ku tudd Babacar Ba, loolu moom mu ko nettali, et cetera, et cetera. Donc day koo xam ni dafa nekk ci coulissu histoire Afrique ak Sénégal depuis des années et des années et des années. Mu doon nag nit koo xam ni yaakaar naa ni man jàpp naa ne xewal bi gën a rëy bi ma Yàlla defal mooy mu defal ma mu liggéey ak moom, parce que kooku ak niveau boo mën a am, boo liggéey ak moom, par force, force, force di nga atteindre niveau bi gën a aju ci àdduna bi, parce que moom loolu moo doon dundinam. Béchir Ben Yahmed mën na nga def benn article, mu yónneewaat la ko juróom-ñaari yoon ci benn bis, jël encre verte la doon bindee, parce que c'est quelqu'un boo xam ni satisfaire ko dafa jafe. Man def naa 10 at Jeune Afrique, musuma wax ni def nga kayit bu baax, musuma ko wax. Benn la mos a wax ni def nga lu baax, benn livre bu ma bind Sénégal laa ko bindee, mooy C'est goulot qui étrangle le Sénégal. Bi ma ko joxee pour mu corriger ko, lire ko, bi mu ko liiree def ni ma livre bi moom ni nga ko bindee baax na. Donc noonu la meloon, maanaam day nit koo xam ni dafa gëm compétence, dafa gëm lu baax. Patron la boo xam ni heure boo xëyee suba ak loo teel teel, moom moo lay jiitu ci liggéeyukaay bi. Et puis mësuma gis ku mel ni moom. Amul rajo buy wax ci àdduna bi te du ko déglu, amul journal bu ñuy bind ci àdduna bi te du ko lire, amul livre buy génn ci àdduna bi te du ko lire. Man mësuma gis nit ku mel noonu. C'est-à-dire que amul benn information buy am ci àdduna boo xam ne nii mën nga toog conférence de rédaction Jeune Afrique wax ko te Béchir Ben Yahmed xamu ko.
Alors yaa ngi wax confidence bi président yi doon confié wu ci moom. Jël nga l'exemple de Léopold Sédar Senghor, ni nga ko waxee nga liggéey ak moom. Tey, en quelques mots, lan nga koy rendre hommage?
Hommage bi ma koy rendre, d'abord dafa def loo xam ne nii benn Africain mosu ko def, parce que xam nga, il est très facile d'être fort dans un pays faible.
Nga am doole ci réew mu am réew mu ñàkk doole dafa yomb. Li jafe mooy nga am doole ci réew mu am doole. Moom loolu la def. Dafa bàyyi réewu Afrique yépp, dem France fa affaire yi méttee, mu def fa dara, samp ko, taxawal ko ba mu taxaw. Kon xam nga kooku bokkul ak ñeneen ñi nga xam ni dañu am doole ci réew yu ñàkk doole. Moom dafa am doole ci réew mu am doole. Loolu dafa am solo. Beneen bi ci topp mooy intellectuel yu bari Afrique, journal boobu moo leen formé. Tey ku mel ni Frantz Fanon jaar na ci journal boobu, Kateb Yacine jaar na ci journal boobu, Leila Slimani nga xam ne moo nekk de prix Goncourt yaa même pas fa la jaar ci journal boobu, Amin Maalouf jaar na ci journal boobu. Maanaam honneur la bu mag ci africain nga jaar ci journal boobu, parce que nag on a beau dire, mais journal boobu dafa am ñaar yu ko caractériser. Bind bi ñu koy bind, bind bu leer la, ku mënta bind mënoo faa bind. Information yi ñu fay jëfit, information yu mucc ayib la, yoo xam ne du ku nekk ko mën a am. Donc loolu nag daf ko dajale, mu dajale ko nag sur 60 ans, ci 61 at. Mais yemul loolu, parce que mënoon na jël journalam rek yem ci di jaay journalam, di jaay publicité am, di am xaalis, mais deful loolu. Man gis naa ko ba tey mu digal ay njiitu réewu Afrique lu baax. Gis naa ko ba tey problème am ci njiitu réewu Afrique entre ñaari leader.
Exemple.
Loo xam ne dafa nar a non, dafa am yoo xam ne aussi dafa, quand les acteurs sont vivants, am na yoo xam ne du ma ko mën a wax. Mais par exemple mën naa la par exemple ne la Ouattara ak Bédié, bu ñu demee ba def RHDP 2005 Paris, moom joué na ci lu bari. Da nga wax bi bu ñu demee ba Lansana Kouyaté ak Lansana Conté, benn moment réew ma tàkkul, moom joué na fa, joué na ci lu bari. Te loolu lu ma fekke la. Maanaam yëf day metti lool, mu woo ñaari nit yëpp, wax ak ñoom, affaire yi ni tekk. Loolu def na ko ba taay ma gis ko. Digal na it ba taay ay njiitu réew. Keroog bi may rendre Idriss Déby hommage, maa ngi wax benn scène boo xam ne dama ko dund, fekk ma invité Idriss Déby conférence de rédaction Jeune Afrique en 2010. Déby agsi, mu ne ko da nga war a génn ci nguur gi. Waaw, mun ko parce que lu ëpp presque 20 at a ngi nii yaa ngi ci nguur gi, et puis boo jógee ci nguur gi Tchad du jeex. Mënoo kon ne di gëmloo sa bopp ni yow tant que nekkoo ci nguur gi rek réew mi du kii na ko, parce que réew mi da doon exister avant yow, te boo fi jógee aussi réew mi day am. Bon, Idriss ni mu ko jëlee neexu ko, te wax na ko ko aussi na ko voilà, man xëccoowuma nguur, parce que man sama àdduna yëpp dama ko xeex, parce que li may dund bul yaakaar daf ma neex, parce que man 37 ans laa jot ci nguur gi, boobu léegi damay xeex, sama famille mosuñu jot ci man, samay mbokk mosuñu jot ci man, sama jabar bu ma gisee rarement, di wax daal, wax daal nga xam ni kii li mu wax mer na. Mais bi histoire demee ba dem ba dem, da ngay xam ni li Béchir waxoon dëgg la. Parce que man looloo ma gën a frappé ci moom. Am na yu bari yu ma waxoon ci ay hommes politiques africains. Par exemple bi mu njëkkee gis Idrissa Seck, am na lu ma waxoon loo xam ne bi ma demee ba dund gis naa ko. Non, dama la ko wax.
Ah Yérim, wax ñu ko rek.
Waaw, dama lay wax rek, c'est-à-dire non, dañuy expliquer rek.
Idriss Déby, vous donnez tant d'autres.
ay 10 ans Waaw, defal ndànk rek, parce que Idriss Déby, xam nga loo gis dafa am dañuy classifier di déclassifier. Idriss dundatul. Booy wax ci ay personnages yu vivants yoo xam ni ba léegi ñi ngi ci politique, ñi ngi dund, ñi ngi wax, dafa am loo ci mën a wax ak loo ci mënul wax. Dégg nga wax bi? Mais dama la dafa am personnage yu bari yoo xam ni, par exemple man Ouattara bi may wax ni dina jot ci nguur gi, boobu man na 10 at avant Ouattara ci jot ci nguur, te boobu kenn xalaatul woon ci àdduna ni Ouattara dina mot jot nguur. Dama lay pour jox la exemple rek, pour wax la moom ni mu xame woon.
Li mu la wax ci Idi, ban année la la ko wax? Bu fekkee bëggoo ñu wax lan la aussi. Ban période la?
2004 la ma ko wax, mais loolu amul solo, parce que xam nga Sénégal aussi faaw ñu bàyyi ay controverse ak polémique. Mais li ma la bëgg a wax mooy mosuma gis homme politique bu même Idriss Déby, Béchir Benyamin nee na ma ci bureau bu génneel ci nguur gi ni mu ciy génne du baax. Donc man loolu daf ma jaaxal ci moom, c'est-à-dire xëy na peut-être aussi lim ci yàgg la, mais am na dirigeant yu bari yoo xam ne tëjoog man na ma nii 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 nii, te bu ñu demee ba ci biir.
Gis nga ko. Alors autant d'exemples yoo wax yoo xamante ne def na ko, mais également Jeune Afrique, benn instant ñu koy reprocher Lu jëm ci mbiru xaalis, que mën na sax bind ci président boo xamante ne jàpp nañ ne c'est le plus offrant. Loolu lan lañ ci mën a jàpp tey bi nga xamante ne génn na àdduna?
Bon voilà, léegi déjà benn affaire dafa am. Amul benn média ci monde bi bu soxlawul xaalis. Yéen seen TV da ngeen di am ay annonceur. Bu ngeen amul annonceur, du ngeen fay seen salaire. Ba pare, amul benn média bu indépendant à 100%. Seen TV fii du lu neen la fi nit mën a wax. Loolu amul, c'est pas vrai, amul, ça n'existe pas. Média bi indépendant mooy média bi nga xam ni kenn xoolu ko wala kenn dégluwu ko. Média bu amul impact moom mën naa indépendant, mais média bu am impact dafa am ay force yu muy dëkkal. Force yi force xaalis la, force yi force nguur la, parce que loolu mooy réalité bi. Donc indépendance arbitrage la, arbitrage la. Indépendance absolue amul fenn. Amul kenn koo xam ne nii sañ ngaa bind lu ne wala sañ ngaa wax lu ne wala sañ, c'est faux, c'est pas vrai. Donc indépendance amul. Par contre honnêteté am na. Honnêteté mooy lan? Parce que ñun nit lañu. Journal boo gis, journaliste boo gis, am na lu muy sentir, am na lu muy bëgg. Enjeu boo gis Sénégal fii par exemple, homme politique yi am na ñu ma gën a bëgg, ñoo xam ñoom laa gën a bëgg ñeneen ñi. Man je l'assume. Am na ñoo xam ne ñoom laa gën a sentir, am na ñoo xam ne ñoom laa gën a wóolu. Donc objectivité amul, amul, parce que loolu Yàlla bindewul nit noonu. Mais honnêteté am na. Honnêteté mooy lan? Même boo faree, bu ko wanee ci ni ngay jëfee. Même boo faree ki nga faral bu nekkul ci dëgg, amal fulay wax ni nekkul ci dëgg. Donc loolu moo am. Maintenant nag, Jeune Afrique, man sama expérience laay wax. Def naa fa 10 ans, bind naa ci réew yi gën a sensible ci Jeune Afrique. Bind naa ci Côte d'Ivoire, bind naa ci Tchad, bind naa ci Congo, bind naa Union africaine, maanaam réew yi gën a sensible. Bind naa ci Angola, Angola yàlla pétrole. Bind naa ci Guinée équatoriale, maanaam réew yu gën a sensible bind naa ci. Ci contexte yëpp bind naa ci, te kenn mësula taxaw ak man na ma bindal lii wala bindal lii. Loolu mësul am. Mësuma bind benn papier Jeune Afrique ñu censuré ko, mësul am. Man sama expérience bopp laay wax man.
Donc li ñuy wax ne dañuy bind ci kii le plus offrant, loolu noonu weddi nga ko tey?
Non, loolu dañuy jaawale. Xam nga, Jeune Afrique dafa am ñaari pàcc. Dafa am pàcc boo xam ni publicité la, mooy les plus. Yooyu c'est des publi reportages yoo xam ne dañ koy def ci réew. Boo koy def ci réew mi, surtout yi nekk ci réew mi dañuy profiter pour def ay annonce ci loolu. Loolu publicité la. Loolu bokkul ak page rédactionnelle yi nga xam ne ci la information bi di nekk. Mi ngi niroog yéen, xam nga da ngeen di def seeni émission ba ci ak ngeen arrêté ko, jël benn produit wax ni non, produit bi nii la mel, nii la, parce que da leen di fay xaalis. Te xaalis boobu ñu leen di fay moo tax ngeen di fay salaire, moo tax ngeen di fay électricité, moo tax ngeen di dund. Jeune Afrique aussi, comme lu xusul xaalis.
Mais loolu dañ koy séparer ak li nga xamante ne mooy liggéey.
Mais bien sûr que dañ koy séparer. Publi reportage bi nekk ci Jeune Afrique kay, boo ko gisee xam ne lii publi reportage la, parce que dañ ko ciy bind bam leer nañ, ñëpp xam ne lii publi reportage la. Donc loolu la ñuy woowee naan ay président yu offrant yu ma xamul. Ça n'a rien à voir. Kooku service commercial du Jeune Afrique ñoo koy dox. Ñoom ñooy ñëw ci réew, démarcher entreprise yi, démarcher ñëpp, bu ko ay page de publicité, def un publi reportage sur ça. Comprendre nga? Loolu bokkul dara ak page rédactionnelle yi, maanaam ñi nga xam ne journaliste da nga xam dañuy ñëw enquête, bind ci li nga xam ne moo xew ci réew mi.
D'accord.
Maintenant nag Jeune Afrique dafa am ay alliance, am ay nit ñu mu xam. Man par exemple, bi ma fa nekkee ak bi ma fa jógee, am na chef d'État yu bari yoo xam ne dañoo am ay relation.